Papa, fii mooy fan?
Mooy Sange, quartier Douka, plus particulièrement kër chef de village.
Voilà.
Fii mooy kër chef de village.
Waaw, tey la 14 février, gis nañ ñu koy waajal 14 février di fetu mbëggeel. Est-ce que yéen da ngeen koy dund ak nan ngeen koy dundee?
Ñun daal, en général, par rapport en ville, comme nit ñi ni ko niñ koy feetoog yooyu, des fois ñun duñ ko màggal daal. Ñun en quelque sorte duñ koy màggal.
Waaye xam ngeen ko.
Xam nañ ko, mais duñ koy màggal.
Tey jii bu ñu bëggoon a am expérience, xale yi dañuy feetu naan jour bi dañ koy feetu di jënd ay cadeau ak yooyu. Ndax yéen tey jii bu ñu xoolee yaa ngi def n année de mariage, mais taxul ba préserver nga loolu te mosoo koo feetu.
Mësuma koo feetu. En général, bu fekkee ne fekk na poos bi xaw a diis, mën naa jënd ay ginaar, defar reer, affaire yooyu, foofu laa ci yem. Mais plus particulièrement, importance bi mu am en ville amu ko fii au milieu rural, waaw.
Mais da ngay dee def, bu ñu xoolee tey jii xale yi, mariage bi, préservation de mariage. Xale yi dañ yaakaar ni ay jënd cadeau, ay def Saint-Valentin mooy tax ba mariage bi gën a dëgër. Est-ce que yow loolu am?
Non, loolu amul pour man, parce que ñun suñu classe gi marié nañu ba fii. Li xew léegi, ni ñuy célébrer mariage yi, yiñ ci dugal yëpp, suñuy jamono loolu amul woon. Man mi wax ak yow nii, maye naa ñaari doom, mais daanaka defuma dara. Dama maye te Yàlla tax, ma sëy loo leen tam te Yàlla tax. Jusqu'à présent ñoom ñi ngi seen sëy, amuñu benn problème. Maak sama soxna itam yàgg nañu ba léegi, kenn benn laa am jusqu'à présent, moom laay faral di dundal, parce que déggoo nañu peeru déggoo boo xamante ne nii daanaka mën naa la wax ne bu dul gunge xale yi ci seen avenir ëllëg, xalaatatuma sax wut keneen. Parce que Fort, waa jaboot nañu, suñu xale yi màgg nañu, ñu ngi dégg maam.
Mbëggeel gu fort.
Man sama vision mooy que ma gunge samay xale ñu réussir seen àdduna. Bu ko defee mu mën a toog noppalu, ñu may jox may toppatoo sama bopp ak seen yaay.
Pour yow, est-ce que Saint-Valentin am na importance?
Saint-Valentin, mbëggeel moom, bu fekkee ne Yàlla boole na leen ngeen sëy sëy bu gudd fan, am na importance. Bu fekkee ne nag sëy léegi yi da nga viser ne à un certain moment donné, bu ma ca yeggee rek ma tàppaas sama jëkkër mbaat sama jëkkër tàppaas ma, sëy ba yem foofu, jaru ko, parce que du gëm-gëm boobaa, dootul gëm-gëm.
Gis nañu ñuy Saint-Valentin, xale jigéen ñi day am col ñuy sol jaune, rouge, rouge noir, ñiy jënd. Am na ñoo xamante dañ siy financé xaalis bu bare.
Loolu amul importance pour man. Supposons nous sommes des Africains, mën nañ ko féete selon nos coutumes, ñu sol suñu yére coutumière yi ñu am, bañ a toppandoo tubaab yi, waaw. Parce que am na yenn yére, yenn colin yoo xamante ne ni boo ko seetloo ci aada ñun rafetluwuñ ko, nekkul lu yiw, amul benn sens.
Man de maa ngi tudd Aliou Diouf.
Fii fan la nii?
Fii de Sange Duuka la.
Sange.
Duuka.
Duuka. Waaw, gis nañu ni Saint-Valentin mooy 14 février, feetu mbëggeel. Yow xam nga li Saint-Valentin yow?
Ah, Saint-Valentin kay xam naa ko kay. Ndax bëggante la. Waaw, dañ ciy bëggante, yow ku nekk ak sa maanaam ak ki nga àndal daal.
Yow am nga Valentin?
Waaw, am naa Valentin. Bu àggee ci jamono yooyu, da ngeen di toog coordonné, nga seet la mu bëgg, nga dem jëndal ko ko, ngeen ñëw dund loolu.
Mais yaa ngi yow da nga koy dund.
Waaw, dama Ah, dama koy dund nag.
bëgg xam nan nga koy dundee.
Wax dëgg Yàlla, ni ma koy dundee moom peut-être que may àndal, damay toog ak moom waxtaan. Suñu waxtaanee Saint-Valentin yaa ngi ñëw, ma seet la mu gën a bëgg, ma laaj ko ko, mu ne ma lii ak lii nga may jënd, moom ma dem jëndal loolu.
Waaye instant yi nga ko préparé?
Waaw. Ah waaw, instant yi moom xam naa ne moom jotatuma def coordination yi. Waaw, même bu ma ko defee dinaa xam lan la gën a bëgg ak lan la gën a sopp, ma xam ne bu ma ko joxee xolam dina ci sedd, ma dem jënd loolu, ma seet sama reer bu baax. Fekkee sax génnuñu ñu dem feneen, mais dañu toog ci kër gi def suñu reer bu baax, ginaar yu baax. Waaw, comme couvre-feu am na moom, xam naa ne moom du mën a fes loolu. Xam naa ne moom su boobaa moom ci affaire biir nekk lay doon moom.
Affaire biir nag maanaam?
Maanaam dañu toog, dañu dem ci këram wala mu ñëw sama kër, ñu toog nicement, toog waxtaan, sottante xalaat, xam nga, ak sama namel ci moom ak sama bëgg-bëgg ci moom yëpp, ñu toog waxtaane ko, xam nga, parce que ñaar ñuy bëggante, yaakaar naa ne nit doo doon kii bëgg naa ko rek nga jàpp bàyyi.
Waaye jour boobu rek ngay xaar pour def pour wane?
Non, du jour boobu rek lay xaar ne maanaam ñuy dund loolu saa su ne ñu ngi koy dund.
Mais dafa nekk bés boo xamante ne maanaam ñëpp ku jógandoo, ku nekk sa ak ki nga bëgg, ngeen ci gën a am ay xalaat yu gën a kii daal. Mais nekkul ne waaye chaque jour yéen a ngi sa Valentin daal sax, mën naa la wax ne chaque jour ñu ngi koy dund daal. Mais dafa di bés boo xamante ne peut-être bés bu jotee rek ñëpp ay yëg ne tey jii bés la ñu ko war a feede, parce que léppay changé, waaw.
Gis nañu ne en fait tey jii au niveau de bu dee ville la, xale yi nuñ koy dundee ak yéen fii au niveau fii, est-ce que am na différence wala c'est la même chose?
Waaw, peut-être man peut-être amul différence, parce que li tax ma ne amul différence, parce que fête bi, comme ni ma la ko expliqué noonu, su dee ñëw, nit ku nekk nag da nga koy teel a waajal, da nga koy teel a waajal, am tuuti loo am ci sa poche, affaire yooyu, xam nga, nga denc ko, bu fête bi ñëwee nga def ko ci, nga def ko ci yow, nga bég ci. Waaw, ki nga àndali aussi mu bég ci. Waaw, togg say reer, affaire yooyu, teg say boisson, affaire yooyu, xam nga. Ngeen pare ci loolu, toog waxtaan, waxtaan ci àdduna bi, nan la war a tëddee sa mbëggeel ak yow.
Waaw, d'habitude y a des messages, ay messages yu ñuy daan leen livrer ci yow. Yow tey jii boo ko naroon a jox benn message Saint-Valentin bi, ban message nga koy jox? Am ay message naan je t'aime ak yooyu, genre yooyu, yow ban message nga koy
livrer? Ay je t'aime, ay affaire yooyu. Ah, waaw.
Message boo koy bind, bu dee da nga am benn note booy bind foofu juste pour mu xam, fësal sa mbëggeel ci moom.
Waaw, sama mbëggeel ak moom mën naa ko bind par message. Mën naa toog yor aussi te ma wax ko ko. Waaw, parce que te man mën naa ko wax peut-être, par exemple, ba ñu ànd ak léegi, maak moom ba ñu ànd ak léegi, loolu nekk na loo xam ne lu yàgg la. Mais aussi nag sama namel ci moom ak sama bëgg-bëgg ci moom, mën naa toog, mooy message bi nga xamante ne moo gën a am solo, mooy toog ak moom, waxtaan ak moom, ma ne ko: ah, peut-être bi ñuy ànd ak léegi yàgg na, mais ci sama projet ak yow daal, ci supposons li ma mën a wax mooy sama namel ci yow, mooy sama diggante ak yow, man bëgg naa mu dootul sax nekk ci affaire kii nii de, ay day dépasser loolu, parce que dama bëgg sëy moo tax. Parce que yaakaar naa kuy bëgganteeg nit, yaakaar naa ne nekkul ne da ngay dugg rek bàyyi. Pour man jàpp naa ne ki ngay bëgganteeg moom da nga am ci vision. Non, vision boobu nga am ci nit ki nag, toujours war nga koo mën a toog ngeen di waxtaan ak moom, parce que loolu moom man jàpp na moo mën a tax itam sa ànd ak moom mu gën a yàgg. Parce que ni ma la mën a expliquer ma, parce que toujours nit ki ngay bëggante projet la, te projet boobu da ngay teg li nga bëgg sama diggante ak yow. Man da franchement, comme li ma la mën a wax mooy bëgg naa la soxna, parce que gis naa ay qualité ci yow, qualité yu bëri. Li tax ma bëggoon la ci affaire yooyu mooy gis naa ay qualité ci yow nii ak nii, ay jikko yoo xamante ne franchement doy na ma. Kon nag comme que sa jikko yi doy na ma, lii daal laa bëgg sama diggante ak yow, mooy nga doon sama jabar.
Loolu daal mooy message bi nga koy livré.
Waaw, ma xamal ko loolu aussi. Bu fekkee ne aussi nekk na koo xamante peut-être day jàng affaire yooyu.
Ah, benn nga am wala ñaar wala ñett, parce que góor yi moom dégg na dañuy am 10 Valentin ak juróom wala 10 Valentin ak juróom.
Ñun nag du ñu weesu ñaar nag. Te ñun nag du ñu weesu ñaar, du ñu weesu ñaar, parce que nag li tax du ñu weesu ñaar, parce que dañu dem ba ci biir nag ñu xaw ñoo fakastal. Boo ci amee benn nag mën nga fakastal, mën nga fakastal, parce que xam nga su jigéen ñi ci seen bopp, boo amee benn moom mën na am keneen. Yow nga préparé sa lépp, bu paree nag mu war la porter malade rek la ñu mën. Ñook docteur yi benn lañ, du ñu jógee ci kër docteur. Waaw, loolu xam naa ko ci jigéen ñi, parce que yenn saa yi da ngeen bëgganteeg nit ba Saint-Valentin jot, mu gis waa joo xamante ne peut-être moo la gën a kii, waaw, mu indi lay, mu ne damaa feebar wala dugg naa fii, génn na fii, xam nga.
Daal yaa ngi marqué say kii daal.
Waaw, parce que man jigéen vraiment man Yàlla def na man maa ngi koy jàng bu baax. Waaw, parce que man dama xam seen kii daal. Waaw, parce que boo ci amee, voilà, parce que ñoom dañoo grave. Waaw, xam nga sax jigéen dañoo grave, mooy yemuñu ci kenn. Dañu wax góor, mais jigéen yemuñu ci kenn. Parce que itam.
Góor itam, ñoom itam aussi, xam nga yemoo leen ci kenn. Te Saint-Valentin bu jotee mën ngeen dem fii, kee dem feneen. Loolu laa yem. Léegi yow tey jii moom, ndax yaa ngi préparé ay cadeau yu bëri pour ñeneen
ñi? Waaw, cadeau yi, non, non, man sama cadeau moom, parce que man gis nga ni.
Buñ la mbasee nag?
Buñ ma mbasee du ma nekk loo xamante moo tax ma koy sooraale. Jigéen booy ànd ak moom la ko ci bal ma wax rek, soppal te bul wóor.
Très bien, merci beaucoup.
Waaw.
Nu ngay préparé fee, noo koy waajalee Saint-Valentin? Ndax
xam nga ñu ngi koy waajal na moom, xam nañ ko bu baax, ñu ngi koy waajal fii ci Sange waa fas yéene def ba mu baax nag moom. Ay xale yu ndaw yi war a féete seen fête moom dafa war a neex, dara du manqué fi moom, dañ koy préparé bu baax waa. Ndax sunu fête la. Lii mooy lan? Lii ni mooy bégal sa jëkkër rek, fas yéene décorer, boo lalee sa dara bu weex ba mu weex, nga décorer, taal say lamp yu baax, def say feru peme, cat la ñuy daw. Sama nen baa nga nee am nu ma koy defaree ci bagage yi.
Gisoo sama fleur baa ngi nii, dama koy boole sama cadeau daal di koy génnee. Sama karité baa ngi nii, karité pour affaire la, chocolat bi pour affaire la, beurre bi pour affaire la, lépp cristal la.
Ci la bokk ci jour Saint-Valentin?
Ci la bokk, moom ngay décorer, da nga koy sànni ci kaw. Waa, ci kaw lal bi di nga defar sa rouge ba mu normal, sànni ko ci kaw lal bi, mu neex, mu rafet, dara du manqué, waaw.
Yaa ngi koy waajal jour Saint-Valentin, da ngay dem marché wala?
Incha Allah suba damay dem marché, ndugg sama lépp, dara du manqué, jëndaale ak samay bagage yu ndaw. Waa, fas yéene jënd sama sër bu baax. Dañ naan sër dafa xewi, sër xewiwul. Sër boo ko woddoo, nga def ko nañ koy defee, takk say fer yu baax yu am classe. Waxuma la feru 30, duma ko jënd, baaxul. Feru 2000, 2500, boo ko jëndee takku ko, danga koy xam. Fer yoo xam ne boo ko takkee, boo taalee sa lampe, lumière bi da ciy éclaté. Waa, lumineuse bi day ñëw, couleur bi day ñëw, dalay delloo si bu baax. Nar koo préparé di jaayaale samay jeeg yi. Lii dara du manqué. Boutique bi may jëndee Thiès fee, Omar bagage rek la mën. Boo demee dalay jaay, dajjil paquet yu baax a baax a baax. Surprise laa ko nar a defar rek, sama reer rek ba mu baax. Ah, dinaa jël samay bouquet taf nii sama kawlal bi nii ba mu rafet. Dara bi day weex tàll, ma sànni si rouge yi. Waa, man tam ma pare sama bopp, sañ say rouge yi. Waa, muy yooyu, mooy rouge yooyu nga mélanger kook yu blanc yi. Waa, nga defar ba mu baax. Bougie yaa ngi nii, nga taal ko. Waa, nga taal ci kawam. Lii karité la, lii kër la, en même temps bougie la, en même temps bougie la. Lii tamit en même temps kii la, lampe la, mi ngi nii. Love bi tam en même temps lampe la, ak nen bi ak bouquet. Déedéet, diw du cadeau. Dañ koy boole cadeau bi rek, waaye du cadeau. Cadeau mën naa nekk lu man maa koy jënd sama bopp, du xam ne sax maa ngi kii lijjanti ay cadeau yooyu. Dina génn surprise ci moom. Ndax boo yàggee moom di nga xam li mu bëgg ak li mu bañ. Waa, dina ma ndax dina ma offrir am déet, moom la rek, waaye sama bos moom dinaa ko matal. Waaw, noonu rek lañ fas yéene def. Dañ koy tourner, surtout jeeju ndaw ji fii, duñ bàyyi dara mu sedd. Waaw, dañu di xale nag moom, doon nekk école, doon ko fréquenter, xam lu fa xew, diapason bi nii moo tax dañ koy kii. Après dañ koy dund ñun buñ ci nekkee. Waaw, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Xola bagage yaa ngi nii, dama koy jaay, bàyyiwuma fenn. Dégg nga la wax nii? Xola bagage yi, ku ko gis contacté ma. Maa ngi Sange Jobaas. Ngeen yaakaar lii amul Jobaas, mi ngi fi de, maa ngi fiy toj, bàyyiwuma jéeg ji ndaw ji dara. Xale yu góor yi fi takk jabar lu mu jéggi, ñoom ñëpp daj naa leen. Jéeg jaa ngi fees dell.